على من علي ولا سسدي له كل حال من هدايا مدي.
يقول أحمد الأمين بن خديم
خير الأنام أحمد الهادي الكريم. يقول أحمد الأمين بن خديم خير الأنام أحمد الهادي الكريم. يقول أحمد الأمين بن خديم خير الأنام أحمد الهادي الكريم. حمدا لربي على الرحمن من جاء بالإسلام والإيمان، ثم صلاة على العدنان من جاد بالإيمان والإحسان، من فضلوا بالمرسلين سبتا وبالكتاب العزيز غتتا، وآله أهل التقى وصحبه وكل من قد جاء مؤمنا به. هذا وإني اليوم ذو توسلي بسور القرآن وهو منزلي. سميت منور البنيان معلم الجهال والأميان. إني توسلت إلى الرحمن خالقنا بسور القرآن. بدأت بالفاتحة المعظمة وسورة البقرة المكرمة وآل عمران وبالنساء أجارنا الله من الأسواء، ولا نلاقي ما يسوء أبدا بجاه من رب الأنام أبدا، بجاه خير الخلق والأصحاب في الأرض لا أزال كالسحاب. صل على محمد في الآل رب البرية وفي المال. إني توسلت بسر المائدة فهب لنا الهدى وخير فائدة.
Mbàkke, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare bu baax a baax a baax, di am mbégte lool nag ci jataay bi Mbàkke, muy jataay boo xamante ne jataay bu sëñ Bassirou Bara mii noonu di ko amal ci sa wéyjur bu baaxoo Cheikh Sidil Muxtaar. Damaa ñëw mu ne ma Aliou, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma damaa àndoon ak sëñ Aziz yóbbu ko ci sëñ Sidi Muxtaar, ndax damaa am lu ma bëgg ci moom, mën naa ko waaye sañu ma ko, waaye sëñ Sidi Muxtaar mën na ko, sañ na ko, moo tax ma jébbal ko ko. Moom mi taalibe sëñ Sidi Muxtaar la, sëñ Sidi Muxtaar mais moom la ko duppee, ànd ak njaboot gi mu àndal. Mu ne woon nag Baye Aziz Lo mii xam ne ni mu demee ak sëñ Bassirou Bara, buy ñëw ci yow da koy jaar, day jaar, day koy def ab buntam, muy ànd ak moom na mu daa ànd ak sëñ Bassirou Bara ñëw ziyaare si la Mbàkke, ànd ak njaboot gi nga xam ne ñi nga fi gis ñëpp ay jëwriñ lañ ci kër gi, maanaam mboolem ñi nga gis ñu toog ay jëwriñ lañ ci kër sëñ Bassirou Bara, jiite liggéey bi di ko taxawu ci Sénégal ak ci bitim réew. Ñëpp ñoo maase ànd ci ndigal li nga xam ne moom la Cheikh Sidil Cheikh Mouhamadul Mountakha jox, mu jëm ci liggéeyu jumaa ji, jaar ci sëñ Ahmadul Muxtaar mi nga xamante ni mooy kilifa Guy Mbind ak Daaru Xuduus. Mbooleem njaboot gi nga xamante ni dañoo aju ci sëñ Bassirou Bara te ànd ak sëñ Abdoul Aziz, bu ñu déggee ndigal li ñoom ñëpp ànd nañ ko ak sëñ Abdoul Aziz. Parce que ni rek Mbàkke bëgg rek sa xol sedd guy, nga bëgg lool ci taxawaay yi nga xamante ni say kilifa digal nañ la ko, te ñun yow yaay suñu kilifa, moom yaay kilifaam, diggam ak sëñ Baara, yaay yow lay xoole sëñ Bassirou Bara. Njaboot gi it ñoom ñëpp la àndal, ñu def ko seen itte lool Mbàkke. Pas bi nag ak yéene ji nga xamante ne feeñal nañ ko, xeeb nañ ko lool Mbàkke ci li nga xamante ne moom la ñu yéene ci liggéeyal la ko ci liggéey toolu sëñ Tuubaa bi. Sëñ Abdou Aziz ñëw ànd ak njaboot gi, ñëw addiye ji nga xamante ne moom la ñu dajale woon ngir tàmbale ko ci liggéey bi nga xamante moo jëm ci ndigal lii la sëriñ bi jox. Mu amoon yéene ñëw ànd ko ak mbokki taalibe yi ak mboolem ñi nga xamante dañoo nekk ci diaspora bi ci Sénégal ak ci bitim réew, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk yi feeñal na ci yéeneem. Tey ji ànd bi ñu ànd ni ñëw lii nga xamante ni moom la dajale nii di la ko yët àddiya, pas-pasu mbooleem ku yaakaar sëñ Bassirou Bara la.
Pas-pasu mboolem taalibe sëñ Baara yi nga xamante ne dañoo aju ci kër gi ñoo dajaloo, kenn ku ci nekk feeñal yéeneem ngir rek bëgg lépp loo xam ne da nga koo digal sëñ Abdoul Aziz ñu mën cee feeñal suñu yéene Mbàkke. Waaye xeeb nañ ko lool Mbàkke, ñoo ngi lay ñaanal bu baax sama borom gën laa yàggal ci kanamu njaboot gi. Waaye sëñ Abdoul Aziz mii day moom sab taalibe la boo xamante ne ñun ñi nga xam ne dañoo ànd ak baayam day daan doon ak baayam Mbàkke, wax dëgg Yàlla sant nañ ko baax ndax dalal na suñu xel bu baax li nga xamante ne mooy liggéey bi sëñ Tuubaa bi. Ndigal loo xamante ne nag lu mu dégg la mu bàyyi ko ci yow, wax nañu ko, ànd na ko ak ñun, te it yow rek lay déglu Mbàkke. Yaay kilifaam ci biir, yaay kilifaam ci biti, loo ko digal rek loolee ak mbégte la ca moom. Ñëw gii mu fi ñëw dafa amoon yéene, mbooloo mépp la amoon yéene ñëw andi la, waaye rek muy xalaat coono yi rek. Waaye dafa xalaatoon képp koo xam ne dangaa aju ci gannaawam te àndoon ak sëñ Bassirou Bara, bëggul woon bàyyi Dakar, daa bëggoon ñun ñëpp ñu ñëw fekk la fii, ñëw ànd fee ànd ak mbooloo mi ñu ñëw fekk la fii, feeñal yéeneem, won la ne moom ab taalibeem nga, sab taalibe la boo xamante ne yow rek lay déglu. Ñun it ñi nga xam ne dañoo àndoon ak wuy juróom wa, ñun moom rek la ñuy déglu, fu mu joxoñ nga joxoñ ko rek ànd nañ koog moom. Mbàkke ñoo ngi lay siyaare bu baax tey jéggalu ci kaddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati ci sa kanam, waaye nag day ndigalam te ndigal moom jëfe rek. Waaye kaddu yi sax mënoon naa gàtt ndax tey jii addi ji moom mii rek bu ko indi woon day doy Mbàkke. Waaye yéene ñu jariñu ndax xam na li nekk ci fekki sëñ Baara, xam na ni fekk sëñ Baara ay njariñ la, te loolu rek la ñu yéene, moo tax mu ànd ak ñun. Waaye moom rek mënoon na koo indi Mbàkke. Mbàkke ñoo ngi sant bu baax, di jéggalu kaddu yi bu baax, di wax ne kaddu yi daal lu ci matadi ci man mii la, waaye moom yéeneem ak pas-pasam buy ñëw ci yow lum la wax ci lu baax rek xeeb na ko. Mbàkke ñoo ngi ñaan sa borom gën laa yàggal ci kanamu njabootu Cheikh Mamadou Lamine, nga yàgg ñoo digal te yàgg koo ànd ak say kilifa, ñu yàgg koo ànd ak yow. Di sàkku Mbàkke nga ñaanal ko bu baax a baax, dolli ko ñaanal, ndax moom ku am yéene liggéeyal lislaam la, ku am yéene liggéeyal sëñ Tuubaa la. Waaye ku xam ne sëñ Bassirou Bara te yemaliwul woon lenn ak li sëñ Sidi Muxtaar ci toolu sëñ Tuubaa bii. Sëñ Sidi Muxtaar la defoon muy biiram, moom la defoon muy biteem, moom la defoon muy léppam. Moom it noonu rek la fas yéene jaar foofu yi nga xam ne fa la wuy juróom woo jaaroon, foofu rek lay xool, du xool feneen fu dul foofu. Yaay kilifaam ci biir, yaay kilifaam ci biti, moom la yow rek lay déglu. Mbàkke mi ngi sàkku sa ñaan biir ak biti, di sàkku lit ñaan mbooleem taalibe yi nga xam ne dañoo ànd ak moom, mi ngi leen di sàkkul ñaan Mbàkke. Lu ñu mën ren rek bu déwénee ñu gën koo jekku ba lépp loo digle mu agsi ci moom, bu ñëwee ci ñun ñu mën koo jëfee noo xamante ne xolam dana sedd, sa xol sedd. Sëriñ bi nee na mi ngi sàkku nga ñaanal mbooleem ñi nga xam ne dañoo ànd ak moom ci liggéey bi, te kenn ku ci nekk feeñal ci yéeneem joxe ci àddiyaam. Nee na nga ñaanal leen kenn ku ci nekk gën koo mën. Nee na lim bi nag ñu am yoolu it tabax jumaa, kenn ku ci ne am yoolu yoon bi nga xamante ne ak yéene ji nga xam moom la sëñ Muntaxa am ci liggéey bi sëñ Tuubaa bii du jumaay sëñ Tuubaa ji, mu dajeeg la nga xamante ni moom la ci sëñ Tuubaa diggee woon, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk dajeeg moom. Lim bi nag bariwul, xeeb na ko lool, toll na ci 7 million. Waaye bu sañoon tey jii dañ naan sëñ Abdoul Aziz day yët na sëriñam ba lim ba nga xamante ne moom la sëñ bi sase woon, sëñ Abdoul Aziz yët na la ko, yéene jooju la amoon Mbàkke. Man Mbàkke ñu ngi sant bu baax, jërëjëf Mbàkke.
Lii moom sama addiyee bopp la.
Mbàkke yii moom addiyee boppam la moom, waaw, lii moom addiyee boppam la, waaw, addiyee boppam la, jërëjëf Mbàkke.
Li ci dolleeku nag mooy Munawwirul Bunyaan bi ñu booleel woon nag daayira bi.
Nee na Munawwirul Bunyaan bi nga xamante ni da nga koo digoon sëtaatu sëñ Baara yi, te ñu mooloon ko, sëñ bi daa am yéene defaat ci beneen liggéey bu mucc ayib. Waaw de, waaw, mu bind ko nag mbind moo xamante ne mbind mu mucc ayib la nii. Waaw, sëñ bi da koo bëgg a muul ci ay junni junni, bu ko defee yaatal ko bu baax, gën a yaatal liggéey mbindum sëñ Baara. Waaw, ci sa ndigal rek Mbàkke. Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki taalibe yi.
Cheikh Mamadou Moustapha moom Cheikh Sidil Muxtaar ñi fi toog toogaay Cheikh Mamadou Lamine, nee na mi ngi nuyu mboolem mbokki taalibe yi ànd ak sëñ Abdoul Aziz ak sëñ Abdoul Aziz Lo ak mboolem njabootu sëñ Bassirou Baara, mi leen di jot li nuyoom.
Di leen siyaare,
Nee na di leen siyaare.
ñaan ngeen nangul siyaare bi,
Nee na di ñaan sunu borom nangul ñu siyaare bi,
di leen balu àq,
di leen baalu àq itam,
di leen balu àq,
te di leen baal àq itam.
sàkk itam nu balonte àq
Nee na sàkku itam ñun ñëpp ñu balonte àq te muy dëggu ci ñun.
te muy dëgg ci ñun. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla julli ci Yonent bi,
Nee na ginnaaw bi ñu sante Yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na sant Serigne Touba,
Sëriñ Tuubaa, sant Seex Ahmadu Bamba,
sant Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacké mi nga xamante ni mooy sunu cër ci sëñ Touba.
maa ngi feeñal suñu mbégte,
Nee na ñu ngi feeñal mi ngi sëñ bi nee na mi ngi feeñal mbégteem.
mbégte mu ñett waral.
Nee na ñett te ñett waral ko.
Jot na ma addiya yi,
Nee na sëñ Abdoul Aziz mii nga xam ne moo ko jottali addiye ji.
jot na ma addiya yi,
Nee na jottali na ko addiye ji.
nangu nañ leen
Nee na nangul nañu ko.
parce que def ko yittewoo,
Nee na fas ne cee yéene, fas ne koo yéene def ci li nga xam ne moom lañ ko yittewoo.
ko ndigal la bàyyi, ko ndigal la bàyyi ko nit
Nee na fa ndigal la bàyyi ko itam.
daañu ko jaarale
Nee na danañ ko jaarale foofa.
ba màgg fa mu jëm.
Nee na ba mu àgg fa mu jëm.
Loolu doy nag sant Yàlla.
Nee na loolu nag doy na ak sant Yàlla.
Dégg
Nee na dégg jariñu, déglu,
dégg yéene
yéene, jëfe ak pësteef.
parce que loolu kenn mënu ko weesu.
Nee na loolu kenn mënu koo weesu.
Te bu doon téeméeri million itam
Nee na bu doon 100 million itam wala muy ay milliards,
muy ay milliards, yéene ko lal
nee na yéene moo ko laltaay.
parce que àggale ko.
Nee na Pastef àggale ko.
Bu doon benn dërëm itam
Nee na bu doon benn dërëm itam, nee na yéene moo ko lal, Pastef àggale ko.
yéene ko lal parce que àggale ko. Li am solo mooy pëste bi
Nee na li am solo rek mooy Pastef bi.
ginnaaw bi yéene jiitu.
Nee na gannaaw bi nga xam ne yéene da koo jiitu.
Kon Yàlla ñu ko Yàlla nangul
Kon nee na Yàlla nañu ko Yàlla nangul ci barkeb Serigne Touba.
te ñaan ñu yéegal ko ci jëf yu njëkk yi,
Te nee na te ñu mi ngi ñaan ñu yéene ko ci jëf yu njëkk ya,
yéegal ko jëf njëkk yi, yéegal ko ci
yéegal ko ci jëf yu njëkk ya, ba nga xamante ne sëriñ bi woote na jumaa ji, am ci yéene, am ci bëgg-bëgg,
boobu sëñ bi wootee jumaa ji am ci yéene, te bëggul sa borom dogal.
te moom du bëgg lu sunu borom dogalul.
Kon ci gàttal
Kon ci gàttal,
ne ci Yàlla boole woon
ne ñi ci Yàlla boole woon,
amuñu wërsëg,
nee na am ñu am wërsëg, amuñu wërsëg,
amuñu wërsëg, waaye am nañu wërsëgu sëriñ bi digal leen
waaye am nañu wërsëgu sëriñ bi digal leen ñu jëfe ko seen doole ak seen yéene.
ñu jëfe ko seen doole ak seen yéene. Jëf joojee
Nee na jëf joojee
moom ak léegi
ba mu àggee ak léegi, ña ko defoon kenn mënatu leen a jot, ndax jàppoon nañ ne kenn dootu ko jëfati.
ñu ko defoon kenn mënu ci leen ndax jàppoon nañ ne kenn du ko jëfati. Kon ndigal lii dafa mel ni sëñ moon ko gàttandoo,
Ba ndigal lii dafa mel ne sëriñ bi moon ko gàttandoo. Kon loolu sëñ bi moon ko gàttandoo ci yërmandeem akuk bëggam akuk jéggalam.
sëñ moon ko gàttandoo yërmande ak ku bëgg ak ku jéggalu. Kon ku Yàlla def rek nga dégg ko dana jariñ, rawatina nga yéene
Kon ku Yàlla def nga dégg ko doy na ak jariñu, rawatina nga yéene jëf joxe te muy dëgg ci yow.
te mu dëgg ci yow. Kon Yàlla ko Yàlla
Kon Yàlla nañ ko Yàlla nangul ci barkeb Serigne Touba.
loolu doy naa sant Yàlla.
Nee na loolu doy naa sant Yàlla.
Kenn sant gi itam, kenn sant gi itam
Di sant itam, gën sant gi itam, geneen cant gi itam mooy jataay bii.
mooy jataay bi, ndax dafay jataay bu tuuti
Ne ndax dafa dul jataay bu tuuti, te muy jataay bopp
te mu jataay boobu sëñ Bara bëgg na ci,
sëñ Baara bég na ci, alhamdulilahi rabbil alamin.
Cheikh Sëñ Bara bëgg na ci, sëñ Bassirou bëgg na ci,
Cheikh Sidil Muxtaar bég na ci, sëñ Basiiru Baara bég na ci,
ndax dafay feeñal lu bari
ndax dafay feeñal lu baree bari
te ñoom seenu liggéey
ci seenub liggéey ak seen yéene woon ak la ñu bëggoon.
seen yéene woon ak lañ bëggoon. Kon bu jamono doxee ba agsi fii ñoom ñu defar, ñoom ñu defar ba defar ga mel na war a mel, ba borom soob li ko soob
Kon bu jamono doxee ba agsi fii, dañuy defar, ñoom ñu defar ba defar ga mel na mu war a mel, suñ borom def soob li ko soob jëfe ko.
ñu bàyyi fi ay tóortóor,
Ñu bàyyi fi ay tóor-tóor, ñu wàññikuwaat,
ñu wëññi ko war di jéem a yeesal loola.
ñu wàññikuwaat di jéem a yeesal loola ak a rafetal.
Kon seenu ñaan nangu na.
Kon seenu ñaan nangu na.
Loolu lañ doon ñaan,
Kon lii loolu rek lañ doon ñaan,
ndax liñ jëf ak liñ doon def lépp bëgg yoon, bëgg bu lislaam taxaw,
ndax liñ doon jëf ak liñ doon def lépp bëgg bi lislaam taxaw rek, yoonu murit taxaw, njaboot gi ànd nekk benn.
yoonu murid taxaw, njaboot gi ànd nekk benn. Te loolu kon
Te loolu kon jataay bii wone na ñaan nga nangu na.
wane na ñaan nga nangu na, loolu doy na cant, doy na cant.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu doy na cant.
Ñetteel bi
Ñetteel bi Moo di sëñ Abdul Aziz mii.
Ndax dañuy fekk lu bari.
Ndax dañoo fekke lu bari.
Jataayu Seex Sëñ Basiru.
Jataayub sëñ Basiiru.
Ak jataayu Seex Sidi Muxtaar.
Ak jataayub Seex Sidi Muxtaar.
Mu yónni ko ci moom lu bari.
Mu yónni ko ci moom lu bari. Mu daa ko yónni sëñ bi, sëñ Sidi Muxtaar daa ko yónni lu bari ci sëñ Basiiru Baara.
Sëñ Basiru ma delloowaat.
Sëñ Basiiru it doon ko delloo yónneen ca sëñ Sidi Muxtaar.
Loolu kon.
Kon loolu kon.
Bu demee ba lii am tey.
Buñ demee ba lii am tey.
Te nu gis ci doxin woowu.
Te nu gis ci doxin woowu.
Yokku.
Yokku.
Ak wàññi ko nekku.
Ak wàññiku nekku ci.
Te gën a rafetal.
Te ak gën a rafetal.
Ak gën a yaatal.
Ak gën a yaatal.
Loolu dañ koy sant Yàlla.
Loolu dañ koy sant Yàlla.
Ndax suñu borom moo nu ko nattoo.
Ndax sunu borom moo nu ko nattoo.
Bu jóor beneen doxin.
Nee na bu yoroon beneen doxin it.
Duñ ko sañ a jaboote.
Duñ ko sañ a jaboote.
Duñ ko sañ a bañ a jaboote.
Duñ ko sañ a bañ a jaboote.
Kon doxin yi mu nekkee.
Kon doxin wii mu nekkee. Li muy dégg. Ak di ko déglu. Te di ko gis. Nee na alhamdulilahi rabbil alamin.
Yàlla Yàlla defal jàmm.
Amin Mbàkke, amin Mbàkke, amin Mbàkke. Sëñ bi nee na Yàlla na ko Yàlla fay. Amin, amin Mbàkke. Jërëjëf Mbàkke.
Yéegal ko suñu waajur yi.
Jërëjëf Mbàkke.
Yéegal ko suñu waajur yi. Yéegal ko suñu waajur.
Nee na yéegal ko ci wayjur yu tedd ya, sëñ Sidi Muxtaar ak Seex Mouhamadou Lamine, sëñ Basiiru Baara ba ci Seex Mouhamadou Lamine.
Lii rek lañ doon sàkku.
Nee na lii rek lañ doon sàkku.
Waaye su fa bàyyi yéene.
Nee na su ko bàyyee nii.
Su fa bàyyee yéene. Su fi bàyyee yéene.
Suñ fi bàyyee yéene.
Ak pësteef.
Ak pësteef.
Ngeen dem ba di ko dundal.
Nga dem ba di ko dundal.
Te day sant Yàlla.
Doy na sant Yàlla.
Ndax kat.
Ndax kat.
Ñoom li ñu fi jëf.
Ñoom liñ fi jëf.
Li ñu ko yéem yéem yéem.
Liñ ko yéem yéem yéem.
Li ñu am ci yéene.
Li ñu am ci yéene.
Te jëfuñu ko.
Te jëfuñu ko.
Te yóbbaale ko.
Te yóbbaale ko.
Moo ëpp.
Moo ëpp.
Mel ni kon.
Kon dafa mel ne kon.
Seen jëf ji.
Seen jëf ji.
Dañ koy yéegal ci loolu.
Dañ koy alhamdulilahi rabbil alamin. Nee na dafa mel ne jëf ji kon dañ koy yéegal ca loola.
Ci seen yéene.
Ca seen yéene yooya.
Kon nag soo sant Yàlla bu baax.
Kon nañ doolee sant Yàlla bu baax.
Di ñaan njaboot gi.
Di ñaan njaboot gi.
Su borom wéral leen.
Suñ borom wéral leen.
Yokku leen.
Yokk leen.
Jàmmal leen.
Jàmmal leen.
Ndax yëg nañ ne.
Ndax yëg nañ ne.
Bëggug sëriñ bi.
Bëggug sëriñ bi.
Xamul weeru sori.
Xamul weer wu sori.
Xamul nawet bu gàntu.
Xamul nawet bu gàntu.
Xol yi nangu nañu.
Xol yi nangu nanu.
Jege nañu.
Te jege nañu.
Lu bëgg lu nekk.
Luñ bëgg lu ne.
Lu sëñ bëgg lu nekk.
Lu sëñ bi bëgg lu ne.
Fekk Yàlla dogal na ko ba noppi.
Fekk Yàlla dogal na ko ba noppi.
La cee am waa góor nag.
La ca am ka ca am waa góor nag.
Ak njàmbaar.
Ak njàmbar.
Pastéefam.
Pastéefam.
Ak yéeneem.
Ak yéeneem.
Moo koy may ca loolu.
Moo koy may ca loola.
Kon lii.
Kon lii.
Pastéef la.
Pastéef la.
Yéene la.
Yéene la.
Ndax ndigal li ba mu jógee.
Ndax ndigal li ba mu jógee.
Ku ne amoon na ci xalaat.
Ku ne amoon na ci xalaat.
Mooy ñi ci ordinaire rek.
Mais nit ci ordinaire yi.
Nga xam ne seen xel guddut.
Nga sa xam ne seeni xol guddut.
Seen xam-xam guddut.
Seen xam-xam guddut.
Jaaxle jamono ji toll.
Jaaxle nañ ci fi jamono ji toll.
Waaye loolu lépp.
Waaye loolu lépp.
Mbirum sëñ bee demee.
Mbirum sëñ bee demee noonu.
Lu mu bëgg.
Lu mu bëgg.
Su borom da koy dogal ba noppi.
Suñ borom da koy dogal ba noppi. Mu soog a am.
Mu doog koo génne.
Mu soog koo génne. Waa ñu di ko wax.
Kon nag alhamdulilah.
Alhamdulilahi rabbil alamin Mbàkke. Jërëjëf Mbàkke.
Sant nañ bu baax.
Yo sëñ bi daal nee na sant na bu baax a baax a baax.
Ndax yëg nañ ne.
Ndax yëg na ni.
Kenn ku nekk.
Kenn ku ci nekk.
Def nga ci sa yéene.
Def nga ci sa yéene.
Def sa pastéef.
Def ci sa pësteef.
Jéem lu mun toon sax.
Jéem sax loo mun toon.
Su borom dogal loolu.
Suñ borom dogal loolu.
Nga man ko.
Nga mën ko.
Ndax man gi du tee nekk bari.
Ndax man gi du caageenu baril.
Du cee gën a tuuti.
Du caageenu tuutil.
Yéene ji rek.
Waaye yéene ji rek.
Ak xol bi.
Ak xol bi.
Ak takku.
Ak takku gi.
Kon loolu sant nañ Yàlla bu baax.
Kon nee na sëñ bi nee na loolu sant na leen ci baax, sant na ci Yàlla bu baax a baax.
Ndax dañ ci am seere su mat.
Waaw, sëñ bi nag da cee am seere su mag.
Ndigal yàgg naa jóge Sëñ Muntaxa.
Ndax ndigal yàgg naa jóge ci sëñ Muntaxa.
Dikk ci man.
Dikk ci moom.
Sëñ Muxtaar.
Dikk ci sëñ Sidi Muxtaar.
Amadou Muxtaar.
Sëñ Ahmadul Muxtaar.
Mu jaarale ko ci.
Mu jaarale ko ci sëñ Moustapha. Mu delloo ko njaboot gi.
Lu nekk nañ ko jëf.
Nee na.
Lu nekk jëf nañ ko ci.
Lu nekk jëf nañ ko ci.
Yett yi mu woote woon.
Ne yett yi mu woote woon.
Woote muy université bi.
Muy nee na li mu njëkkoon a woote muy université bi.
Yett yoon ci woote yëpp.
Yett yoon yi ñu ci woote yëpp.
Seen pësteef.
Seen pësteef tax na.
Daanaka gisagu suñu jot foogutoon.
Sëñ bi def nañ ci loo xamante ne fooguñu ko woon.
Lii nag moom.
Lii nag moom. Nee na dafa jéggi dayoo ndeysaan.
Kenn foogu ko.
Te kenn foogewu ko noonu.
Ndax buñ boole la njëkkoon a joxe.
Nee na bu ñu boole woon ñëpp joxe.
La njëkk a joxe.
Lañ njëkk a joxe. Ak la ca topp.
Liñ joxe ren.
Ak luñ joxewaat.
Liñ joxe ren.
Liñ joxe ren. Dugal ci ne ko. Alhamdulilah.
Pësteef boobu.
Neen loolu mooy leen di xamal ne Pastef boobu.
Dafa war a tax ñu dal xel.
Dafa war a tax ñu dalal suñu xel bu baax a baax. Ci lu baree baree bari.
Sant Yàlla ci démb.
Sant Yàlla ci démb.
Tey gën a yaakaar tey.
Te gën a yaakaar tey. Tey rafet njort ci suba.
Ndax.
Ndax.
Nit amul lu boppam.
Ndax nit amul lu dul boppam.
Lu mu bëgg bëgg it bopp lu gën a bëgg,
Lu mu bëgg-bëgg boppam la gën a bëgg, boo gën a bëgg leneen.
doo gën a bëgg leneen. Kon fi leen sëñ bi toll,
Kon nag fi leen Sëriñ Tuubaa tollu, Sëñ Baara tollu leen fa, yitte yi bari, yitte ju nekk am naw lay, te lay woo lay kenn du ko weddi.
yitte yu bari, yitte yu nekk am na lay, te lay woo lay kenn du ko wedd. Yaa ngi bàyyi itte yëpp
Waaye nag ngeen bàyyi seen itte yëpp dem ca denc lay wa, dégg ndigal, parce que yéene jëfe te jëfe ko ci pëseef ak yéene ak bëgg ak yaakaar.
denc lay wa, dégg ndigal, parce que yéene jëfe te jëfe ko ci passé ak yéene ak bëgg ak yaakaar.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf Mbacke.
Yàlla jàppale.
Amin Mbacke, jërëjëf Mbacke. Yow tam Yàlla yàggal la fi lool te wéral la. Amin Mbacke.
Cant gi moom
Sëñ bi nee na cant gi moom
noo ko mën a wax rek
nee na lu mu ko mën a wax rek
yéene la, waaye ak ñu ko mën a waxe.
yéene la. Nee na waaye nee na àggul fu mu ko mën a waxee.
Waaye nag lañ sant Yàlla mooy
Waaye nee na li muy sant Yàlla mooy kër sëñ Baara gii ku ci Yàlla boole war ngaa sant Yàlla.
sëñ Bara gii moom ku ci Yàlla boole nga sant Yàlla.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Kenn génn ci, kenn taalibe bi génn ci.
Nee na nag te kenn génnu ci, benn taalibe génnu ci kër sëñ Baara.
Kon nag sant Yàlla.
Kon nag ñu sant Yàlla bu baax.
Waaye nag ne ci néeg bi, ñi ne ci néeg bi ak ñi ci ëtt bi ak ñi ci penc mi ak ñi feneen feneen duñ bokk.
Waaye nekk nii nee na ñi ne ci biir néeg bi ak ñi ne ci ëtt bi ak ñi ci penc mi ak ñi feneen ak feneen du ñu bokk. Waaw waaw, ñu nekk ci biir néeg bi.
Kon nag
Jërëjëf Mbacke.
biir poos bi
Alhamdulilah, jërëjëf Mbacke, jërëjëf Mbacke, alhamdulilah.
kon nag bu ñu woote, bu ñu jotee ndigal
Nee na kon nag bu ñu jotee ndigal ci jëwriñam, ci sunu jëwriñ Cheikh Ahmadul Muxtaar moom Cheikh Mouhamadul Moustapha, mu jottali ko te bàyyi ñu xel
ci suñ jëwriñ, ci suñ jëwriñ mais Abdou Mokhtar, te bàyyi nu xel ngir jëmmi Cheikh Abdou Moustapha
ngir jëmu Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Baara Mbacke.
ak Cheikh Amadou. Kon ba agsi ci noonu sëñ Bara la agsi,
Kon bu agsee ci moom nee na ci sëñ Baara la agsi.
waaye bu ñu ko jottalee itam sëñ Bara ko jot.
Waaye nee na buñ ko jottalee itam sëñ Baara ko jottali.
Kon bu ngeen jëfee indi du Moustapha
Kon bu ñu jëfee indi du sëñ Moustapha du keneen, waaye sëñ Baara lañ ko jox.
du keneen, sëñ Bara lañ ko jox.
Jërëjëf Mbacke.
Nanu sant Yàlla, ndax am nañ lu ko am lu ko ëpp
Alhamdulilah, jërëjëf Mbacke, jërëjëf. Nee na am nañu am lu ko ëpp te suñu borom dogalul ñu bokk ci liggéey bi.
te suñu borom dugalul bokk liggéey. Loolu kon ñu ci Yàlla boole
Nee na kon nag ñun ñii ci Yàlla boole te ñu ànd ak Pastef ak yéene, nañ sant Yàlla bu baax a baax a baax.
te anti passé bi nañ sant Yàlla. Ñun de bu ñu sañoon
Ñu ne sëñ bi de ñun de bu ñu sañoon kër sëñ Baara gii genn kër du ko féete kaw.
sëñ Bara gii genn kër du ko féete suñu yéene la, lii aw doxin la ci sañoon de
Nee na yéeneem la te lii aw doxin la ci. Alhamdulilah. Nee na sëñ bi moom bu sañoon bu ndigal jegee ci sëñ Tuubaa
bu dégg jóge dikk sëñ Moustapha, dikk sëñ Bara, seen kenn te ñun ñii nag
dikk ci sëñ Mour Moustapha dikk ci sëñ Baara, nee na kenn ko ci mën. Te ñun ñii nag
lay batin ba moom moo ko yor, waaye li sayet si am nañ ci wàll li mooy
lay baatin ba moo ko yor, lii saayir si am nañ ci wàll. Mu nee na wàll gi nag mooy lii.
jéem a takkuwaat
Nañ gën a takkuwaat te góorgóorlu bu baax
xam ne takku mi doo ko jot, ma ñu defar nañ ba noppi
te xam ne takku mi ngi soog a jot. Nee na mag ñi nag ñoom defar nañ ba noppi ba mu baax ñu bàyyi ko ñun.
ba mu baax, ñu bàyyi ko noonu rek nañ fexe ba suñu borom dimbali nu ba buñ ko bàyyi gone yi ñu yóbbu fu ko mag yóbbu.
Nee na rek daal nañu fexe ba suñu borom dimbalunu ba buñ fi bàyyee gune yi ñu yóbbu ko fu ko mag ñi yóbbuwul woon.
Loolu dara defu ko parce que yéene àndandoo nekk benn, yëgante, di waxante, di bàyyi xel ko ne
Nee na loolu dara defu ko lu dul Pastef, yéene, àndandoo, nekk benn, di yëgante, di waxante, di bàyyi xel kenn ku ci ne ngay bàyyi xel sa morom.
ñun bokk taalibe yi moom
Nee na ñun mbokki taalibe yi nag lañ ca war, kenn ku ne da nga yéene sa bopp, nga yéene ko sa morom.
lan ca war mooy kenn ku nekk la nga yéene sa bopp, ndax loolu mooy tax
Jërëjëf Mbacke. Nee na loolu mooy tax sunu lépp jàppandi.
suñu lépp jàpp. Cheikh Sëñ Moussa day
Kon nee na Cheikh Sidi Muxtaar dey nee daf ko daal misaal ci lu bari.
dafa am message ci lu bari, yàgg ko bëgg lool ba muy Cheikh Sëñ Moussa rek,
Nee na yaa ko bëgg lool. Nee na ba muy Cheikh Sidi Muxtaar rek, nee na ba muy sëñ Baara mu rawati fi, ba muy sëñ Tuubaa nag ñëpp gis nañ ko, ñëpp dégg nañu, xol yi ànd bokk benn, yéenente jàmm, lu ay yéene boppam mu yéene ko moroomam.
ba muy sëñ Bara rawatina, ba muy sëñ Tuubaa ñëpp dégg nañu ba li ànd bokk benn yéenante jàpp da ngeen sa bëgg yéene ko sa morom. Ndax daa misaale
Nee na ndax sëñ Cheikh Sidi Muxtaar nee na dadaa misaal ni boo jógee jëm ca marché ba mbaa ca ndaje ma,
boo jógee jëm ca marché ba mbaa ca ndaje ma, ba xam foo fonk rek
nee na mbaa foo fonk rek, nee da ngay dem sa néeg ubbi sa gaal, seet mbubb ma gën a rafet nga sol ko, xool ko mu jekk ci yow.
nga dem seen néeg, ubbi sa gaal, seen bu mu gën a rafet nga sol ko, xool ko mu jekk ci yow. Daa wax ne bu mu mee boo demee ca ndaje ma boo ko soloon noonu la jekk ci koo ko soloon noonu la jekk.
Dadaa wax ne mbubb moomee boo demee ca ndaje ma boo ko soloon, waaw, koo ko solal loolu, koo ko solal mu jekk ci moom.
Loolu muy yéene ak parce que yàlla ci Yàlla dimbale te seytaane
Loolu mooy yéene ak Pastef. Yàlla na ci Yàlla dimbali. Amin Mbàkke. Am te seytaane suñu borom musal ñu ci seytaane.
musul seytaane
Amin Mbàkke.
dem
Te sëñ Tuubaa gën ñoo jàppal boppam ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Ñoo ngi sant bu baax Mbàkke. Nee na li ñuy amal njëriñ nag mooy ñaan gi. Ñaan rek di leen ñaanal ngeen, ñun tam ñu koy ñaanal. Nee na li ci des nag, nee na sëriñ bee ko yor, te ndax moo ñu fi nekkal, moom it moom la fi nekkal. Fu fi waay nekk na nga dalal sa xel te góorgóorlu, xam ne boo xoolee sa gannaaw, xool sa tey jii, ne sa njort dana rafet suba. Ne kenn ku nekk nag, ndeysaan, nee na ci boppam la koy tàmbalee ba fa mu yem rek. Ne ku xool démb, xool tey, suba, ne sa njort war na caa rafet. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Nee na nit nag ku mu tungoom yaa koy sut. Nee na ku ñu tungoom yaay sut këla tungoom, yaa këla tungoom. Comme sëñ nee na sëñ bi nag moo leen tungoom. Kon nañu góorgóorlu rek bu baax a baax a baax. Nee na xool ak bëggam te moytu rek ay tereem. Li des nag ñu bàyyi ko sëñ bi. Jërëjëf Mbacke, Mbacke jërëjëf Mbacke, sama borom yàggal la fi loolu te wéral la. Jërëjëf Mbacke, sant nañ bu baax a baax, jërëjëf.
Mboolem wilaayat Sëriñ Tuubaa ga lay asakaam la Seex si seddoon ne day baa nga ak Sëriñ Baara. Mboolem wilaayat Sëriñ Tuubaa ga lay asakaam la Seex si seddoon ne day baa nga ak Sëriñ Baara. Moo doonu Seex Bamba, moo gëm Yàlla.